J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di dalal fii ci seen buzz. Waa tey nag asu bu dees la, comme ni ngeen ko xamee, DS Production, borom USA, borom États-Unis, kooku nga xam te ne kenn dootu ko laajte ci réseaux sociaux yi. Waaye tey nag dafa arrangé rek gars yi noonu, arrangé leen, xam nga xaw leen mooy tuuti buzz. Xam naa ko mel ne Amadou du ko nangu, waaye looloy dëgg. Tey nañu seet si woon xale bi nga xamante ni mooy Mame Diarra, xale bi bëgg jëkkëram, xale bi nga xamante ni tamit réseaux sociaux yi kenn dootu ko fi laajte, ndax moo ñëw def fi anniversaire bu rëy, defal jëkkëram, sagal ko et tout ça. Mame Diarra, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw Mame Diarra, tey waa seen buzz ñoo fi ñëwoon tey, fas yéene waxtaan ak yow ci yenn affaires yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg di ko lam-laamee ci internet bi. Dañ la gisoon fan yële passé nga créé woon fii, pas créé mais organisé woon fi sa benn anniversaire jëkkër, mu neex loolu, Sénégal ñu bëri kontaan, nga def ci ay témoignages yu daw yaram, ñëpp kontaan, ñëpp ñee leen seen sëy bi, macha Allah. Fan yi passé rek ñu gisaat affaire bi amaat tournure quoi, amaat tournure bu mag a mag, ñii naan Bass dafa am ak yow problème ba daf lay maltraité, daf lay dóor, toppatawul sa doom, coow yu bëri daal. Ñu ñëwoon tey fas yéene waxtaan ak yow si loolu. Est-ce que loolu lu am la?
Salaamaaleykum waa Sénégal. Comme ni nga ko waxee, ni nga ko déggee laa ko déggee. Bass sama jëkkër la, sama xarit la, sama frère la. Sénégal moom yaa ma gën a xam, dëkk boo xam ne wax rek lañ mën. Waaw, man ñu ngi naan Bass ak jabaram tas nañu, defalatul dara doomam, da ko doon dóor, mais ay rumeur la, ndax couple bu ne y a des hauts et des bas. Teg si ñun ay xale lañu. Yaa ngi dégg, loolu du ci ñàkk, mais alhamdulilah ba ñu mag moom delluwaat nañ, ñu ci jàmm. Jusque ay problème ñu ndaw rek la woon. Comme li nga wax rek, ay rumeur la, Sénégal ci wax lañ dëgg, mais Bass ñi fi nekk ñëpp, xaaj bi ñëpp duñu sax ay mbokkam, mën naa ne ay doomu jàmbur lañu, fii lañ nekk. Mooy la ñuy dundal, di leen jox ñuy lekk, di ñuy naan. Kon kuy def loolu doomu jàmbur, waxtuma la ak doomam, propre doomam. Bass bañ na ba alalam ci biti lay fan. Bass mën na yor léegi 1 million du yendu ci moom. Moom defal jàmbur la gën a mën sax ka defal ñi mu bokkal. Mais comme li nga wax rek, site boobu mën na am ñooñu ay ñu enal Bass, parce que dëkk bi yaa ma gën a xam, dañuy gis nit rek di ko sosal wala di ko waxal. Mais loolu dara amu ci, ndax ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla. Man mii ku ma gis xam ne macha Allah, sama jëkkër mu ngi may toppatoo.
Waaw, jong ma. Waaw Mame Diarra, loolu moom gis nañ ko bu baax, macha Allah, yaa ngi mel ni nga meloon. Mais Mame Diarra, yow loolu ba nga ko déggee, ban choc la la def, nga xëy xëy lire ci site internet yi que ni yow ak sa jëkkër am ngeen problème ba daf laa dóor ba pare toppatoowul sa doom, wax yu rëy yooyu, ba nga ko déggee tak nan la la def ak fi nga toll si sa jëkkër?
J'étais un peu choquée parce que dama ne nan la ñu mënee wax wax yi sama diggante ak sama jëkkër. Ba man mii jël naa sama téléphone, oh la fille Nabou, on a parlé et tout, moom it daf ma ne.
Nabou bu VIP people.
Waaw, moom dañ ko wax rek. Comme man ñëw naa éclaircir ay affaires, kon moo xam nga Sénégal boobu dañuy wax rek. Ñëwaat nit, ñëwaat naa fi taxaw taxaw tamit di ko wax. Mag Bass ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla. Comme li ma wax rek, kuy mën a toppatoo jàmbur, waxatuma la ak doomam. Bass amul problème boobu. Bass du sax siggi xool xool jigéen ba koy dóor wala di ko saaga. Defe naa ku bëgg ndayam, fu mu toog di wax ndayam bay jooy, kooku du toroxal jigéen.
Waaw, loolu nekk lu ñu jaaxal. Est-ce que loolu du antécédent loo xamante ne lu amoon la auparavant wala ay règlement de compte? Parce que nit nan lay xëyee xëy rek bindal nit ki loo xamante ne lu négatif la, surtout ci biir njabootam, jabar ak doom, loo xamante ne lu jege la, lu sensible la daal, vie personnelle lu jàmbur, nit nan la si mën a duggee? Loolu règlement de compte la wala soxor la wala lan la?
Comme li ma la wax rek, Sénégal, surtout affaire artistes yi, dafa bëri ñoo xam ne dafa am ay clan, ay wax ci sew. Peut-être ku bañ Bass la wala noonu Bass moo créé loolu, yaa ma gën a xam. Parce que mënuma la wax, parce que loo xam ne amul, mënuma la wax nii la demee. Te sama vie privée mag Bass, sama vie privée la, ba tamit nit di ci mën a wax. Peut-être que soxor wala iñaan moo tax ñu woote di wax wax yooyu, mais amul, comme li ma la wax rek, amul.
Dëgg la Mame Diarra. Mais est-ce que yéen tamit nekkul ni yéen, comme yow nga nekk soxnay Bass Thioung, nekk bras droit wam, mën naa ne di exposer sa vie tamit lu bëri ba wane sa doom ci internet bi yooyu, est-ce que tamit yooyu inconvénient loolu du moom moo jur yu mel nii daal, ñu leen di waxal loo xamante ni peut-être du loolu?
Mën naa ne du loolu. Sama doom dama koy def statut, damay dund sama dund comme ni ci di dundee seen dund, parce que même bu nekkee sama jëkkër artiste la, Ñun ay nit lañu, dañuy dund comme ñëpp quand même. Waaye je partage ma joie avec tout le monde, di happy et tout. Comme li ma la wax rek, tey ji yow mii am nga say xarit, du ñàkk dañuy toog di wax yoo xam ne yow yëgoo ko. Yaa ngi dégg? Bas mën nañ dafa mu ngi nekk ak ay nit ñoo xam ne peut-être tey ji tàggoo nañu, ñu xëy waxal ko noonu la rek. Je peux dire ça, créer ay wax ci Bass pour famille am, pour nit yi sénégalais yi bañ Bass et tout. Kon man jabaram toog naa ne leen loolu amul, amul.
Dëgg la, ngay dund ay situation yoo xam te ne yu xaw a doy waar la ci ménage. Comme ni nga ko waxee, ménage dafa am ay haut waaye dafa am ay bas. Boo nekkee di dund yenn situation yi, Bass Thioung ñu xam ko ci koo xam te ne ku bëgg waajuram la, su waajuram bu jigéen da ciy wax bay jooy, comme ni nga ko waxee woon. Tey mu làqu, xam ni peut-être doon na leen mën a jàppale ci yenn situation yi su ñëwee ci sëy, parce que sëy bu baaxee, sëyu xale dañ ne mag ñi ñoo si jàpp. Tey situation yi bu amee, lan ngay xalaat ak manquement bi ngeen am noonu noonu?
Waaw, Bass ni mu ñàkkee yaay noonu la ñàkkee yaay. Dëgg la, sëyu xale neex na neexul, mais ay magum jëm lañ. Ndax Bass mii di toog di bind way doful, man mii dem taabal ba xam naa lu baax, xam naa lu bon. Comme li ma la wax, seytaane wax dëgg mais yàq na xel, loolu lu ci ñàkk. Sëgëm mag yi ñooy am problème, waxatuma laa couple xale, loolu fii lañ ko fekk.
Mais est-ce que di ngeen am yéen, à part yaayu Bass bi nga xam te ne dafa dëddu àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, est-ce que di ngeen am ku leen di soutenir? Am ngeen koo xam te ne mi ngi nekk seen ginnaaw di leen dooleel? Puisque ni nga ko waxee, sëyu xale la, est-ce que yéen a ngi am ku leen dooleel, di leen conseiller, di leen teg ci yoon?
Ay frère Bass a ngi fi, ay sœur Bass a ngi fi, manager Bass a ngi fi, Sibéeru Fay. Kooku mag Bass sunu sëkkatee defe naa sax mu jóg, ndax mooy lépp Bass. Sœur Bass a ngi fi, Rose Diagne. Ñoom benn mag bu jigéen rek la ñu am, muy Rose. Kooku defe naa moo fi yaayam tey. Ay nijaayam, ay bàjjanam a ngi fi, même su ñàkkee yaay ñàkk papa, ñoo ngi fi. Waaw.
Mais Mame Diarra, comme ni nga ko waxee, sa jëkkër dafa nekk ci milieu bi, milieu boo xam te ne dafa doy waar, yu mel nii du si mën di ñàkk tout le temps. Tey bii nga gis, mais tout le temps mën nga gis yoo xamante ne yu ñëwagul la daal. Bass Thioung nekk koo xamante ne artiste boo xamante ne ñu bëri dañ koy bàyyi xel, surtout ment xale jigéen ñi dañ ko bëgg lool, ndax Bass sa jëkkër am na nu mu mel daal loo xamante ne peut-être xale jigéen ñi ñu ngi koy wër. Yow loolu, est-ce que yaa ngi xaaraat yeneen façon yoo xamante ne yu gën a pire yi di ñëw, boo xam yaa ngi koy xaar, yaa ngi ciy préparer sa bopp daal?
Bass góor la, man dañ maa takk ci farata ak sunna. Bass góor la, am na droit takk quatre jabar, mais l'essentiel fii man la ñu takkagum. Li Bass di dund nag intéressé wu ma, ndax jox na ma cër, li ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ciy dox. Kon li xale jigéen yeeg loolu non, loolu calculé wu ma ko. L'essentiel man sama jëkkër jox na ma cër bi ma war a jox, teg na ma sama place, c'est ça loolu ma intéressé en fait.
Waa, ñu gis sa jëkkër, xam naa milieu professionnel bi, puisque yow yaay bras droit am, dañu ci mën a am yuñ ci leeral, parce que dañ ko gis fan yi mu dugg, mu nekk ci benn label bu bees, te loolu bañ ba mu ci duggee ba tey coow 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 am na. Ki nga xamante ni moom la bokkal label bi, coow li bëri na si côté am, ñu pare ñëwaat déggaat ci yow dóor na jabaram, def na lii, coow yu bëri loolu. Yow lan ngay, ban conseil nga jox sa jëkkër par rapport ak loolu?
Loolu mënuma ci wax parce que sama yoon nekk ci liggéeyam la. Man dañ ma takk rek, kër gi moo ma ñor, mais loolu c'est son travail.
Wàllum liggéeyam doo ko si jàpp.
Ça ne me concerne pas, kër gi moo ma ñor.
Dëgg la, mais nag dañuy faral di wax ne Sénégal duñuy faral di wax li nga xam ne lépp moo am, parce que duñu leeral, mais dañuy fekk dara mu am ñu yokk ko si. Yow ak Bass da ngeen mës a am ay problème ba ñoom tey ñuy ñëw di wax, wala lu am la nii nii actuellement, wala lu amoon la au passé, lan la? Ndax ku mësul am problème mënuñu tëb rek ñëw ni la da nga am problème.
Sama jëkkër, sama vie privée la. Loolu man la concerné, concerné wul sénégalais.
Loolu dañ la koy nangul, sa diggante sa jëkkër sa vie privée la, mais tamit askan bi bu ñuy dégg yéen yi, comme tey jii VIP People bu jëlee dugal lu toll ni Bass Thioung dafa dóor jabaram, dafa toppatoowul doomam, yooyu affaire yu grave, yu grandiose.
Mais chaque jour nga gis nit ñu wax fi ci nit te fekk loolu amul.
Dëgg.
Yaa ngi dégg, chaque jour ñu wax ci nit loo xam ne loolu amul. VIP People liggéeyam rek lay def. Peut-être dañu ñëw wax ko tax ñoom ñëw, yéen dañuy ñëw des fois wax leen ngeen def, te fekk loolu du am. Nee naa leen maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm ak sama jëkkër, maa ngi sant Yàlla. Ku ma gis ci kaw ba ci suuf xam ne parce que dóoru su ma doon dóor xanaa dina am ay cicatrices quand même.
Dëgg la, mu nekk lu metti loo xamante ni jabaru artiste yi ñu ngi ko dund. En tant que jabaru artiste, nga nekk jabaru Bass Thioung, loolu yombul de. Nekk jabaru artiste yomb na ci yow nii, parce que Dañu waxante dëgg, ndax yenn wax yi nii nga tëdd tëdd jékki-jékki di dégg ñu lay waxal yenn yi, di la defal yenn yi, di dégg sa jëkkër ci yenn yi ak yeneen yi nga xam te ne ñëwagul, loolu naka nga koy dundee tout le temps?
C'est pas facile, mais bon, c'est la vie. Comme yeneen yonent bi lañ doon wax, waxatuma la ak sama jëkkër. Fii baatu ginnaaw lii fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Sama jëkkër moom Baay Faal la, moom yooyu intéressé wu ko sax. Man mi yaay Faal la, ndax man dama tuub nekk jullit, ñu tuddee ma Mam Jaara. Yaa ngi dégg, man affaire yooyu yëngalu ma. L'essentiel man mag sama jëkkër li ñuy dund ñu ngi koy dund. Comme loolu internet bi di wax et tout, loolu ñun def naa dañuy gën a avancer loo, mais pas duñu dellu. L'essentiel ñun bu ñuy dégg, bu ñuy fekk ci yooyu en fait.
Waaw, ban jàngat nga amee ci lii nii da bam la daleeg léegi? Ban jàngat nga ci amaatee ci réseaux sociaux yi, ci dugal yi ngeen di dugal seen vie privée? Parce que boo xëyee tey dugal sa vie si réseaux sociaux yi, nga xëyaat un bon jour ñu ñëw laaj la ci sa vie sa réseaux sociaux yi, nga ne du ma si wax parce que sama vie la tamit. Ban jàngat, est-ce que tamit jotul jabaru artistes yi wala ñi taq si ñoom di xaw a limiter seen vie ci réseaux sociaux yi? Parce que tamit boo wootee tey siiwal ci sa bopp si yenn côté yi ba pare ni duñ dugg si am amoo leen, da ngeen a am limite fii daal. Est-ce que xam nga fi may waxee? Fii ngeen di mën a yem, dama leen di wan sama bopp ci fii, mais fii ngeen mën a yem. Est-ce que tamit loolu c'est normal?
Comme li ma la wax, ñun ay nit kese lañ, am nañ droit dund comme ñëpp. Ah, artiste dëgg la, mais tamit man am naa droit wane sama mbégte ci statut avec mes amis et tout. Am naa ci droit. Mais affaire artiste ci sama loolu sama jëkkër koy dund, man jabar kese laa. Mais l'essentiel maa ngi yem sama place, fi ma yem loo maa ngi fay yem. Lim ma wax loo, lim ma wax waxal maa ngi koy wax, lim ma wax defal maa ngi koy def, waaw.
Est-ce que pare nga pour dund yeneen expérience yu mel ni yu metti ak nu mu mën di metti, level bu mu mën di toll, pare nga pour toog sëyal Bass, muñal ko ak rumeur boo mën di dégg?
Pourquoi pas, ndax bëgg naa ko, je l'aime.
Tu l'aimes et tu l'assumes daal.
Sëy lañ ma sant, donc kon damay sëy ba dee.
Loolu mooy dëgg, ñu ngi la ciy encouragé. Tey nag Diarra lañ seeti woon, jabaru Bass Thioung, doon am ay leeral yu ñu doon def si digganteem moom ak Bass Thioung. Leeral bi defe naa ni leer na si suñu bopp, waaye leer na ci seen bopp. Ñu ngi lay remercier Diarra, la mooy sa dernier mot?
Maa ngi sant yàq yaay Baba Diagne ndongo Farimata moom.
Waaw.
Sama jëkkër moo ma dooleel, moo ma sagal. Waaw, moom daal bas aw ma fay. Maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla musal ci cat ak seytaane ak pexe noonu. Nañu bàyyi ñu sëy, ay xale lañ te on s'aime vraiment.
Kon leer na, yow daal Bass rek fi mu ne nii, yow daal Bass rek, Bass ngay sant, Bass ngay gërëm, Bass daal, Bass point.
Mrs Diagne.
Waaw, dañ la koy nangul. Kon jërëjëf Mame Diarra, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Ndax man jaaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkantek ci neex, njëg li yomb lool, du ma ci doyal waay. Macaroni vermicelle waay, lii dafa neex, daw leen jëndi ko waay. Vermicelle macaroni J'adore, ku bugg lu baax lekk J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi, du ma ci doyal, doo ci doyal, jëlal. Ku bëgg lu neex lekk J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi macaroni. Mooy J'adore lëmbe na dëkk bi, yow xanaa neex. J'adore moo lëmbe suñu réew, J'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.